Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi leen fay journaliste yi. Waaw, di leen wax ni auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye As, Yàlla fa yéen bi sama xarit général maam Cheikh Ahmed Tidiane ak Baye Birame, Yàlla yóbbu la àjjana. Nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu sama papa ak suma yaay, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla la ñuy jóge, fa la ñuy dellu. Ginnaaw ba ñëwee ci dëj bi, sarax bi, ànd fekk suñu doomu ndey Balla Gaye numéro 2, di bokk ak moom naqar wi, di masalu groupe Bathily ak Soumboulou ak waa kër gi yëpp, Njóoba ku ci mel ni Njóoba, képp koo xam daal wax dëgg Yàlla ci njaboot gi nga ñu ngi lay masawu, di la wax ni massa massa métti na, maak waajur dafa métti, massa massa massa.
Lan ngay xelal Soumboulou nga xam ne ñu wax ni dafa jege yaay ji trop?
Non, Soumboulou suñu jabar la, suñu rakk la. Soumboulou moom xam na, man xam naa, nit ku baax la. Balla Gaye tamit xam na. Kon kër gi man du ma ci kenn koo xam ni n'importe quel laa ci. Bu déggee ma ne ñàkk waajur dafa metti, mais nañ ko ñaanal rek. Te lu gën a am solo mooy lim fi bàyyi ku ko ñaanal. Yàlla na rëccu lu mu ñëwee ci àdduna, loolu daal moo ci am solo. Mais comme que bàyyi na ko fi ñaanal, ku ko ñaanal, loolu rek, loolu sant Yàlla quoi. Waaw, kontaan na ci yéen.
Bisu tey bi moom du jaas, kenn ku ci nekk rek bis bi du di nga ko xaar, mais Yàlla na yéex ci ñi nga xamante ni ñu jéggul Yàlla suñu borom. L'essentiel, xam naa ci nit ku baax la, nit ku yiw la, te bëriwul wax aussi. Moo ko daan gis nag, kurusam laa gis ci wetam. Waaw, kon nag sañ naa wax ni daal ku gëm Yàlla la.
Lan nga ñu mën a wax aussi ci moom, ay témoignages, parce que comme ni nga koy waxee, nit ku baax la woon, nit ku sell la woon ak yu demee noonu.
Si dëgg la, nit ku simple la woon, nit ku modeste la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Parce que maam moom bëriwul lu ñu daan toog, franchement parler. Bu bëri daa ñëw fii, yenn saa ma seet si ko laa koy fekk fii, wala mu ñëw di seet si moom. Dëgg Yàlla, lu ñu liyee woon bëriwul woon loolu, mais ci dëgg rek lañ daan gisante, ci dëgg rek.
Naam, avant muy génn àdduna ñu gisoon vidéo bu viral, gars yi doon ko tàggee ak yu demee noonu. Tey boo amee message booy jàllale ci lan ngay jàllale ci message ci loolu?
Vidéo?
Maanaam avant muy gaañu gisoon nañ vidéo ñu tas ko ne dafa gaañu yu demee noonu, ba Soumboulou génn di ci wax ak yu demee noonu. Yan message ngay jàllale ñi nga xamante ne dañuy xool célébrité yi di leen tàggee ak yu demee noonu?
Waaw, loolu ñoom ñu maanaam ñi yor loolu ñoo ko war a gëstu. C'est pas première fois, def nañ ko suñu yaay yu bëri ak suñu yeneen rakk yi, suñu yeneen grand frère, te ñu ci ëpp ñi am tur wala yaay ñu am tur wala bàyyi ñu am tur ñoo lañ koy def. Bu weesoo loolu, ñi siiw ñi rek lañ koy def. Mais il est temps loolu ñu bàyyi ko, parce que rafetul, rafetluwuñu ko, wax dëgg Yàlla. Du lii nag moo tax ñuy wax, mais loolu baaxul. Baaxul, franchement pas rafetul. Dañ cee war a jóg nag. Ki ko def dañ ko war a xam. Waaw, ñu teg ko ci yoon. Parce que ku ko defoon sa baay wala defoo ko sa yaay du la neex.
Dëgg la. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, témoignage rafet na, jërëjëf.
Merci, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, merci.
Mu baax mi mu daadi barkeelu fa tabarakallahu. Abdoulaye Diop, yal na Yàlla guddal saw fan. Li ma boogaa wax ci yow doy na. Alquran dani wal baladu tayyibu yax.